Bien.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le maire Abdoulaye Diop bu ginnaaw raay, ñu koy nuyu bu baax monsieur le maire. Waaw, Pape Mbaye depuis Mauritanie, marché cinquième, moom mu ngi ñuy suivre. Ñu yëg ci kaw tribune bi parce que ne waxtaanee tolluwaay réew mi. Boo demee sa Touba, xalif bi fëgg na ci table bi, nee nañ fu mu nekk nii solution la ñu bëgg, parce que nawet bee du seen nawet, wax ngeen ko, ñu nangul leen ko, waaye nawet bii di ñëw moom mu neex mu naqadi seen nawet la, te nawetu Touba ñëpp xam nañ nu muy mel. Donc su weesoo ndoxum mbënd mi, fu mu nekk ndox mu ñu jëfandikoo la ñu bëgg, te situation solution la ñu bëgg ci inondation bi foofee ca Touba. Serigne Mountakha fixe un ultimatum au gouvernement, na gaaw, amatul xaar. Te nag étude du projet jëm ci grand transfert d'eau GTE bu lac de Guiers bi andi ko foofee sa Touba sax démarré gul. Waaye yow étude bi bu démarré gul moom ba solution dana gaaw. Étude de projet de faisabilité bi bu fekkee démarré gul ba chantier bi dana tàmbali.
Mame Mbaye Ndiaye. Weer yële passé, ñoom bi ñuy doog a falu, jëwriñ bii di Cheikh Tidiane Dièye gàlloo wàll bi dafa toog ak sëñ Cheikh Bass Abdou Khadre. Kooku fàttali ko ne am na liggéey boo xam ne dooroon nañ ko, ndax mën nañ continuer loolu wala da ngeen am lu yees? Ñoom ñee dañoo am lu yees, kon lu yees yooyu nag amuñu kii quoi am pour xaar, dañ ko war a génne te mi ngi bëgg a yàgg nag.
Lu mu jumanti doon dañu ngi xaar, bëgg nañu ndox mu baax mu sell sa Touba. Ñu ne déetawaay ndoxum mbënd mi nga xam ne daanaka foofee sa Touba moom bu tawee moom ñëpp dañ non dafay yéeme ni muy mel. Ñoom ni ñuy dundee inondation bi dafa doy waar. Nee nañu nag solution la ñu bëgg, te loolee la ñuy xaar ci gouvernement bi, comme ñoom ñoo andi livre solution. Yaakaar naa ne ci biir livre solution boobee solution am na ci mbënd mi. Solution boobee kii nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany wax na ci gannaaw ba mu jullee ba noppi sama Masalikul Jinaan. Nee na leen nawetu daaw bi du seen nawet, ñu nangul leen ko, waaye ren jii seen nawet la, te fexe leen ba bu leen waa Touba joxoñ. Bougane moo leen koy fàttali ne leen nawet bee du seen nawet, yéen a taxaw am fit gu doy ne du seen nawet, mais bii xanaa seen nawet la te mënu leen koo bañ. Touba na muy mel ci nawet bi dafa doy waar, donc yéen rek yéen a mën a am solution bi. Fexe leen ba da ngeen ci taxaw, fexe leen ba bu leen fa dem rek taxawaat naan boobu du suñu nawet, xëj na bii nawet nawetu xamu foo leen koy teg, mais bii moom seen nawet la. Bougane Gueye Dany moom moo si wax. Nee na leen nag nguur gi fi nekk wax fa dëgg neex Yàlla, rawatina Ousmane Sonko, benn opposant la am muy vaar fàttali koy waxi démbam. Nee na ko yow loolu rek moo la sonal, loolu rek moo la sonal. Il y a un temps pour le travail et un temps pour la politique. Mu ngi leen koy fàttali. Bougane ay wax ba tey waaw.
Mame Mbaye, taxawal foofu.
Waaw.
Inondation daaw yi, est-ce que def nañ bilan bi ba tey?
Waaw, gisaguma ko de.
Léegi xam nga daaw Bougane mi doon yóbbu ndimbal parce que gouvernement bi am na lu mu waroon def, defu ko.
Sa Bakel.
Ñu andil ko ay problème. Léegi ba fii defaguñu bilan te déggaguma ñu jàpp date pour conseil interministériel traditionnel bi ñuy def pour préparer nawet bii di ñëw.
Campagne
aussi bien ci campagne bay bi ak ci inondation yi. Léegi bi yoon nag bu ñu tëlee ba fa kenn di yóbbu yóbbante, xanaa duñu ko créer problème.
Ah, j'espère que boobu moom di Diaté supérieur.
parce que ku mënul bawoo nag. Ku mënul bawoo nag.
Lu yàqu yow.
Lu yàqu lay doon yow.
Diaté supérieur xanaa du fi am nag ren. Xanaa du fi am nag. J'ai déjà abordé toutes les questions qui animent aujourd'hui le débat public. Gaa ñi nee nañ aatu anam Bougane, xam nga aatu feeñ na démb, mais nañ nee na jaru ngeen di laaj aatu. Actualité bu fi am, bu leen bëggee xam sama réponse, dem leen ci net bi rek ngeen tàppe Bougane.
Bala ngaa jatu fekk sojjet jatu bu yàgg.
Nee na wax naa ko bu yàgg, du ma magum xamoon naa ko.
Sojjet jatu na bu yàgg.
Bu yàgg sax. Bougane nee du ma magum xamoon naa ko, waxoon naa ko la. Lii yëpp actualité bi fi xew nii. Boo leen bëggee xam sama xalaat ci amnistie bi, tàppel Bougane. Ci Cour des comptes rapport bi, tàppel Bougane. Criminalisation de l'homosexualité, tàppel Bougane. Nee na loolu yëpp wax naa ko fi. Xanaa bu ma si waxaatee damay sàppali rek.
Waaw.
Waaye waxoon naa ko fi. Bougane nee na lii la. Je vous invite à revoir mes déclarations d'il y a quelques mois. J'avais tout dit. Nee na wax naa lépp. Kon nag aatu même bu réeree yi war naa mën a réer toog. Te boo leen ko namee dem leen ci net bi ngeen tàppe. Yéene kaay bi daal di dikk si Assemblée nationale. La loi polémique en examen demain. Suba la ñu ko yóbbu Assemblée nationale bi, député yi am rendez-vous ak askanu Sénégal. Proposition loi bu Amadou Ba 2 bii suba la, mooy le 2 ci Assemblée nationale. Discours haineux dérive sur les réseaux sociaux, la fatwa des religieux. Démb moom imam ratib bu grande mosquée moom daf ko simple rek. Dafa leen discours bu gàtt, ñaax leen, soññu leen, bàyyi leen ak président Diomaye mu def déclaration. Nee na leen nañu bàyyi yàqante bi.
Boo leen bëggee am équipe, du kenn mooy def équipe, maanaam Sénégal yëpp ñoo war a booloo ngir def équipe. Équipe boobee ngir mu mën a taxaw, yàqante bi dafay daal di dàkk, waxante lu ñaaw da ngeen koy bàyyi te dem ci l'essentiel, nëbbante ay ayib. J'encourage chacun à œuvrer pour le bien-être de son prochain. Les plateformes, plutôt que d'être des lieux d'éducation et de partage, se sont fréquemment transformées en zone de règlement de compte. Serigne Cheikh Awa Balla Gueye bu Masalikul Jinaan foofee la kàddu yooyu la yëkkati. Nee na wax fa dëgg, réseaux sociaux yi moom fu mu nekk moom da ngay gis sax ku jékki-jékki ne man soo ma xef, soo ma bàyyiwul léegi dama lay liveal.
Waaw.
Waaw, léegi pour lan dama lay liveal? Maanaam te ki ngay liveal xamaloo ko dara.
Wala mooy dama lay yóbbu TikTok, dama lay yóbbu TikTok.
Dama lay yàq. Léegi bu coow li fayee nga ne moo dama doon sos doom. Et puis ñoo koy waxal seen bopp. Naan xuloo, mais xuloo da ngay sos rek, dama la doon sosal rek. Léegi sénégalais topp ci loolu quoi. Xamaloo nit ki nga yàq ko ba doyal. Bu la neexee après nga toogaat ne dama doon sos rek, yàqante la. Mais kii tamit communication institutionnelle bii mu joxe ci xalaatam, moom directeur bu CESTI, ñu ne doo ko fi waxee. Waaye yow ki ne la sangul lu mu bëgg?
Sa taar.
Waaye ñu ne la sangul ngay xuloo.
Ah walaay walaay.
Xoolaatal sa toogin, xoolaatal sa waxin.
Waay.
Nga ne doo ko fi waxee.
Te moo yore, moo jiite daara ju mag bi ñuy jàngalee ni communication.
Communication.
Waay.
Xanaa kii voix autorisée la.
Waaw, voix autorisée la de.
Fii mu joxe xalaatam fii la.
Waaw.
Waaye léegi nga ne yow doo ko fi waxee. Dégg naa ñu koy xas lu nekk mu dégg ko si. Yàlla baax na, réew mi nag neexut a waxe de. Réew mi de neexut a waxe, da ngay wax jàmm sax ñu def ko ay immigration irrégulière. Non, réew mi dafa metti. Gaa ñaa ngay jël gaal gi ba léegi de. Non, côté ren gi moom xam naa moom borom kër yi bari nañ jël gaal gi ak li ñu dund nii tabaski bi mu ñu naree dund lii. Damay gis audio, xam nga ku ko dugal ci groupe bi mooy tailleur bi, 2 mois xaw ma.
Mais mooy
Yow benn tailleur bu naan nii xoolal, xam nga ci groupe bi laa gis, xam nga benn femme bi wax mu ne li mu dund nii mësu ko dund.
Non, musul am, musul am.
Amul, gisul ñaw. Nee na bu ñaw yi bu baree ba bari, est-ce que amul kii 10 ñaw wàcc te wàccaale woo dara.
Am na keneen kuñ ma nettali, maa ngi ko doon nettali sànq sax hors antenne.
Ah.
Moom dafa toog ba feet bi ne suba mu ñàkk pexe. Am moromam bu ko conseillé ne ko yow comme sa magasin bi ngay jëlee dund, mosoo ko amel dara, demal nga waxtaan ak moom. Mu jox la marchandise, mu may la nga toog ci buntu place bi jaay. Boo fekk waa ji jaaxle na, xamul lu mu yóbbu këram. Mu ne mu dem waxtaan ak waa ji, ah waa ji tam defal ko lool, génneel ko ay bagages, xam naa diggante peut-être pomme de terre, soble, jumbo, machin, mu teg ci buntu place bi. Nee na daal loolu la jaay ba jeexal, dem fay borom magasin bi, jëndaat ci as tuut lu mu mën a yóbbul këram. Mais sinon atelier ba dara doxu fa.
Dara doxul. Déglu soxna.
Du ñaw, du client, du xaalis.
Waaye déglu soxna si.
Kii nii tailleur ba ma nekkee ci tailleur ba léegi, bàkki Sëriñ Tuuba, korite ren bi musuma koo dund ci sama korite, musula am korite nga liggéey wàcc wàccaale woo un franc. Daawuñ fanaan sax ñun, 17 heures fu mu jotee ñibbi nañ, tëj nañ atelier bi ñibbi, amuñu, gisuñ sax ku ñawlu, ku ñawlu sax lañ gisul nag.
Amul rang, amul boxante.
Liñ am ci ñaw matul di si ñaw, bàkki Sëriñ Tuuba, nga jógee ci korite yoroo un franc. Non, korite ren gi kañ moom yàlla na fi yem.
Foofu ma daaneel korite ren gi yàlla na fi yem. Nga jóge ci korité yow ci tailleur nga xam ne yaa doon chef yow, après korité gi yow tailleur bi yaay chef, mais nee na yorul dara.
Xam nga fekk am na ñuy renouveler seen i donc ci menuisier Ci ñëpp waa ouvrier yëpp.
Waaw. Mais doy na waar de. Ko teg ren jii de bu naree tabaski bu naree mel.
Mag Mambay da nga ko wax te dee, dañ ko wax sax te dee, dañ ko wax te dund. Dëkk bee Sonko, dëkk bi ci boppam moo Sonko.
Te doo ko jomaay rek.
Dëkk bee Sonko Sonko, parce que ginnaaw waxam bii la lii yëpp am, waxam bi ci FMI ak yooyu yëpp la yëpp gën a garaaw. Dëkk bi dafa Sonko.
Doy na waar de, tar na de, xeere la def dëkk bi. Le Soleil yéen kay daal di ñëw ci korité bi, l'alerte des imams. En tout cas daa xam fu nañu ñoom xalif yi, ñoom sunu imam yeex njiitu réew mi it, ku si nekk yéy na yàbbi jëm ci li nga xam ne moom mooy tolluwaay réew mi, jafe-jafe askan wi nag, kàddu yeex yàqante yi. Je vais gouverner avec loyauté, rigueur et humilité. Loolu ay kàddu la yu bawee ci président Bassirou Diomaye Faye gannaaw korité gi. Waaye keneen ku yëy yàbbi ci korité gi mooy ci Vox Populi ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Laissons le gouvernement travailler. Amadou Ba mu ngay wéy di Amadou Wé ba léegi. Ku muy Amadou Wé nag xamuñu. La déclaration de Amadou Ba qui enfle. Ah, waxuma dëgg. Yow chef bu opposition boo xam ne opposition zéro. Yow sujet actualité bi fi mu toll nii waxoo ci dara. Am man xam sa fu mu juddoo. Waaw.
Koñ bu tudd Bagaar.
Te bagaarul benn yoon.
Waaw, comme boobu la bagaarewul, Amadou Ba xam.
Moom mbapatul, deful dara.
Bagaaru.
Waa léegi yow, actualité bi yow waxoo ci, yow amnistie bi waxoo ci, rapport Cour des comptes waxu te nga nekkoon premier ministre, ah, chef de l'opposition, yow waxoo dara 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 dara. Yow daa nga oote maanu jàpp sa self, ñu ne déeta waaye nga ne bàyyi leen ñu liggéey. Am nga ci droit nag, wax fa dëgg Amadou, am nga ci droit. La nouvelle responsabilité assume les propos de son leader et tire sur ses détracteurs. Ah, yéen it ñi di tirer am nañ ci droit, ni ngeen amee droit jël position, ñeneen ñoo am droit jël position. Le président Diomaye appelle à cultiver l'esprit de solidarité, d'écoute et de dépassement. Bougane Gueye Dany daal di dikk nag, moom mi chargé opposition bi, pouvoir bi autant pour moi, nee na le principal opposant aujourd'hui du régime, c'est la VAR. Atuma réeroon kon feeñ na. Ñu jàll ci L'Observateur ak nag li nga xam ne moom mooy xew. Ansoumana Dione faw mu wax ci nag, ndax kii xel mi neexul, mi ngi daal di gàddu ab birig dóor ci oto ba ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca biir, am ñaar ñu ca faatu. Xam nga ni tës la. La première victime, Sokhna Keita Silla, a été frappée à la tête alors qu'elle voyageait vers Kaolack pour la Korité. La deuxième victime, Ousmane Ndaw, a été touché à la poitrine et est décédé après être donc évacué, transporté à l'hôpital. Yéen kaay bi daal dina ci dikkan. Mamadou Lamine Massaly moom mi ngi nii, moom it Korité gi nii la ko passé. La bergerie moo naam ferme bergerie bu mu am foofee sa Thiès, dañu ko cambriolé. 38 moutons de race de plusieurs centaines de millions emportés. La bergerie donc cambriolée en l'espace de 2 jours. Les malfrats ont utilisé des armes à feu pour pouvoir repousser les vigiles avant de s'introduire dans le bâtiment des ovins. Mi ngi te ay samba boole lii dafa tam, lii bari na de léegi. Groupe la ñuy nekk, yor seeni ngànnaay. Moytul de kon, moytul de Simon. L'enclos des chèvres a été presque vidé. Bëy yi moom daanaka dara destu fa. Par les malfrats non encore identifiés. Une enquête est ouverte par la gendarmerie. Xam naa am na ay caméra de surveillance. Foofu la ñu koy tëjee. Ah ba war na mën a am ay caméra de.